Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Laaj yi nga xam ne moo bàyyikoo ci tuut tànk yooyu nekk France, seen laaju fukkeel ak benn mooy lan mooy xasaayit ak it lan moo tax murid yi di ko jàng te duñ jàng alquran. Loolu moom kon ñaari laaj la. Xasaayit bu ma la doon gàttalal mooy li sëriñ bi taalif. Xasiida nag buñ ko waxee ci luxal arabiya ak ci ilmul arud dafa am luñ ci jublu, mooy bayit woo xam ni bayitu way la. Bayit woowu dafa am nuñ koy tudde, am bu dee ñaari bayit am nuñ koy tudde, bu dee juróom-ñaari bayit ñu am nuñ ko tudde mooy qitaa. Bu matee fukki way ak ñaar nag ñu koy tudde xasida. Xasida ay bayit ñoo koy composé. Bayit yooyu nag am na itam nuñ koy teqalewaat ci biir. Lu mel ne wasiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afwi maa al mustafa wallahu li muxlidun safwi. Loolu aw bayit la. Xasida ga nag mooy xasida ga ba mu jeex. Loolu mooy gàttalu niñ koy xamlee. Murid yi nag ñoom lépp lu sëñ bi taalif rek xasida lañ koy tuddee, ba ci yi nga xam ne wesar la, lu mel ne muqaddamatul xidma ak fatxul xafaar ak yooyu, ñoom xasida lañ koy tuddee. Xasida kon mooy li sëñ bi taalif rek, ci bu ko murid yi waxee daanaka loolu lañ ci jublu. Sëñ bi nag loolu yi mu taalif dafa bari, dafa am barke bu rëy bu ci ne, boo xam ne suñ borom moo ko ci defal. Wax na ne anaalani fil xatti ma lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini. Yàlla defal na ko ci loo xam ni nit mësu koo am ci mbind te dootu ko ci amati, mbind nit dootu ko ci amati. Xasidaam yépp itam lu mu tànqe la ci alquran subhaan, alquran suñ borom ji subhaanahu wa taala. Xasidaam itam day lu ñoŋ loo xam ne daray lu dul noona nekku ci. Arab yi buñ masaa def ay way dafa am luñ baaxoo, mooy lu ñuy wax xasal, mooy di tudd ay jigéen ak yuñ bëggoon ak ay pàkk yoo xam ne dafa gent ak loolu la ñuy tàmbalee ba noppi rek doo ko dugg ca biir way ja. Loolu nag Sëñ Tuubaa dafa moom dafa jaayante wax ne loolu moom du ko boole ci wayam. Xayyabtu anzaami an il fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli, xayyabtu anzaami an il taxazuli bi dimanin li madxi xayri mursali. Moo tax daray caaxaan, daray lu may noona, daray safaanu dëgg nekkul ci xasidaam yi. Xasida yu sell la, daray njuumte itam nekku ci. Waaw, yaqi qilaamiya al xata wa sahwa baqin kafaaniya al ida wal lahwa. Xasida yu am ay jagle la, bari lool leer gu ci ne, bari ay mbir itam. Waaw, ndax sëriñ bi daroon maanaam wajaal tawaalif yi anwaaran tanuur, maanaam ay leer la, ñoom jëmmi xasida yi ay leer la yoo xam ni leer yuy jolli lañ, saatiatan bi xurmati nuuril munir. Ndax ci bëbbug leer yi suñ borom bi ci la doon bindee. Loolu la wax: lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi dil amdaadi wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika. Leer googu ci ne nag moo day dàq seytaane, moo tax seytaane ñëwuñ mbindum sëriñ bi. Day bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam. Sunu borom it daa nangu léppi waxi sëriñ bi, léppi mbindum sëriñ bi. Waaw, qabila rabbul aalamina kalimi wa sarra xayral aalamina qalami.
Yàlla defal na ko ci lu kawe njortam moom sëriñ bi. Sëñ bi njortam lu rëy rëy la, ab bëtam fa muy xool lu rëy la, waaye teewul nee na lu kawe sama njort Yàlla defal na ko ci. Yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa zanni gayri yaa azimal manni. Wax na itam ne Yàlla defal na ko lu dul alquran ak xadis, mbindam moom la Yàlla gën a fonk, moom la Yàlla gën a bëgg ci lépp lu may alquran ak xadis. Loolu suñ sëñ bi wax na ko. Wax na ne itam mbindam day bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kitaabati tubashiru lmushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Maanaam mbindam day bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag moo raw kënu ci iblis. Iblis dafa bañ mbindum sëriñ bi, mënu koo dégg, mënu koo déglu. Kon yu baree bari ngi ci moom mbindum Sëriñ Tuubaa. Ay xeet la nag, am na ci ay xasida yoo xam ne wàllu xam-xam la, nga xam ne xam-xami diine yi lay jàngale. Yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa kitaabati tubayinu lfuruda wa sunana alladi kafa tamrida. Kon am na ci yoo xam day jàngale diine, mooy yim taalif ci tawxid, mawahibul quddus ak faydul ganiyil mughni, jasbatu shagar yooyu ma waxoon, ak yim taalif ci fiq, jawharu nafis ak nahjul xaqiqa, tasawudu shigaar ak tasawudu shubaan ak lim taalif ci tasawuf lu mel ne masalikul jinaan ak mulayyinu sudur ak munawwiru sudur ak maxaaliqu niiraan ak xeeti dénkaan yi nga xam ne def na ko, ak nahju qadayil xaaj ak lu mel ne ci xadis yu yonente bi itam am na yum ci dajale 40 xadis yoo xam ne da ko tudde nafaisu durar fi kalimaati xayril basar, xayril bashar. Kon yooyu ay téere xam-xam la, ay xaside xam-xam la. Am na yeneen xaside yoo xam ne xaside tudd Yàlla la, mooy mu wax ne kitaabati dikrun wa shukrun wa shadaat, yoo xam ne tudd Yàlla la ak sant ko, ak itam julli ci yonte bi, raamat qasaidi salaata wassalaam lizil mazaya zi jawaamiil kalaam, xaside yoo xam ne julli ci yonte bi kese itam la. Loolu mooy xaside tagg yeeg muqaddamatul amdaax ak mawaahibu naafi fi madaixi saafi, jazbul qulub li allaami alxuyub, jaalibatul maziyaat wa daafiatu raziyaat fi madxi xayril bariyaat, ak fatxul fattaax fi madxil miftaax, futuxul mukarrami fi amdaaxil mukarrami, ak raiya ak mimiya ak nooniya, yooyu yu bare bare lañ. Bu dee xasida julli ci yonte bi mooy lu mel ne muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma, boobu am na bu ndaw ak bu mag. Am na bu mu tudde nuuru daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni, am na bu mu tudde jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin liraaxibi, am na bu mu tudde mafatixul bishri wal amni wal jannati fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna, am na bu mu tudde taysirul asiri fi salaati ala albashiri nadir, am na bu mu tudde addurru samin fi salaati ala nabi al amin, ak fatxul gafaar fi salaati ala maaxil awzaar, ak bidayatul xidma, yeneen ak yeneen ak yeneen yu bare bare. Kon loolu mooy xasida. Léegi nag lan moo tax murid yi di jàng xasida te duñ jàng alxuraan? Loolu it ba tey laaj la boo xam ne yaakaar naa ki ko laaj daa sori murid gi moom it, ndax alxuraan moom murid yi dañ koy jàng bu wër a wër a wër a wër, ndax murid yi seen royuwaay bi gën a rëy mooy Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa dundam gi moom alxuraan la, moom la woon jëloon taxaw moom. Waxoon naa la ne daana wax ne moom Yàlla daa def mu bëgg alquran ngir jëmmi suñ borom. Li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu wa xamaani an itaab. Kitaabu rabbi lii xalilun wa xabib yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Nee na alquran ji mooy sama xarit di sama soppe, ku am xelit bu may bëgg da koy jaare ci alquran. Am na feneen fu wax ne mooy sama docteur moom alquran. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Sëñ Tuubaa ci dundam Cheikh Abdoulahat mu baax ma daana wax ne amul lenn loo koy jox mu nangu ko ci loxoom lu may ab kaamil. Kaamil rek mooy loo xam ne boo ko joxee day mu nangu ko ci loxoom, waaye leneen loo ko jox da lay wax tegal foofu. Ci moom it lañ gisee li ñuy wax daaray kaamil, nga xam ne bërëb boo xam ne jàng alquran kese kese ak bind alquran moom lañ fay def. Nga xam ne bëccëg bi danañ fi jàng, maanaam buñ jullee suba ñeenti yoon la ñuy jàng kaamil bi ci bis bi. Buñ jullee suba jàng ñaari kaamil ci suba gi, buñ jullee tisbaar ñàkk jàng benn, buñ jullee gee jàng benn, guddig ajjuma ñu jàng juróom-ñaar.
Loolu semaine bi boo gisee danañ am 35 kaamil, weer wu ne danañ am 140 kaamil, at mu ne danañ am 1680 kaamil. Noonu lañ ko saxoo diirub nekkuk sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësula nangu nit di wecc ko ab kaamil di ko def li ñuy wax jaay, mu bàyyee la ak kaamil ba. Kaamil boo ko indi loo ko jaayee dana ko jënd ci dundam. Moo tax jaaykat yi, te booba xam nga mool amul, ni ñuy moolee nii amutoon, dañ daa bind ay kaamil. Moo tax nit ñi fu ne dañ daa wute ay kaamil di ko indi di ko jaay muy jënd, te loo ko jaayee mu jënd. Cheikh Mouhamadou ñu da nga wax na ne benn bis jënd na 800 kaamil, waaw, 800 kaamil ci benn jaaykat, ci benn yoon itam, ci benn bëccëg. Am na benn naaru gànnaar, kilifa la gu mag gu ñu Ahmad Mahmoud Ibnu Sayyid al Hasani, dafa wax ne man dootuma wut métier, ginnaaw Sëñ Tuubaa ngi fii di def lii muy def ci kaamil yi, te man mën na maa bind, du ma wut métier, damay bind kaamil rek jox ko mu jox mu maanaam jaay ko ko, su ma ko jaayee lam may jox ma nekk ca, su ma demee ba mu nar a jeex mu bindaat beneen jaay ko. Ma in ubaali ida ma danna du maali anni bi ujrati xatti almusxafi algaali ma daama gawsu lwara xayan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliya almaali. Waaw, neen li feeg mi ngi fii dund di def lii muy def ci kaamil yi, métier moom dootuma ko wut, moom damay def kaamil bu mu bind rek jox ko, lu ma ci jox nag ma di ca dund, su naree jeex ma maanaam mi ngoog. Wax na ne maanaam képp kuy nay itam loolu du ma ci am jafe-jafe daal, bu neexoon àdduna sépp mën nañoo nay, waaw, wala ñu bañ a fullaal jëndum kaamil wala loolu daal amatuma ci soxla. Ginnaaw sëñ bi moom mi ngi fii di def lii muy def ci kaamil yi, moom damay bind di ko jox rek. Fi kulli yawmin tuwaafi al alfu manzilahu tutla bi amthaliha min baadi amthali wallahi ma zaadahu illa biha faraxan wa badla ma lam tanalhu kaffu baddaali. Nee na bis bu ne ay junni junni kaamil dañ koy dikkal moom waxtu wu ne, te kaamil yooyu duñ ko fi teg rek, dañ koy jàng de, te bu ñëwee dañ fi fekk ay junni junni kaamil. Te loolu li ci yéeme mooy nee na moom day bég, maanaam boo ko indili kaamil di ko jaay day bég moom, di la ci jox loo xam ni itam moom yéeme na. Ca mujj xasida ga nag mu ne ko yaa man yujillu kitaaballahi jalla kama yujillu mawlaahu xaqan aya ijlaali ma anta wannaasu id tasaa wa tajhadu fi nayli lmaali wa hum yasawna lilxaali id hum yabiicuunahu xubban li caajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbika alwaali ma daaka illa li wajhi llahi jalla likay tura gadan anta arraabixu algaali. Yow de da ngay màggal téereb sunu borom bi tabaaraka wa taala, ni nga joxe cër sa borom noonu nga joxe cër téereem bi, moo tax nga wuuteeg nit ñi, ndax yow ëllëg ngay wut, Yàlla ngay wut, te nit ñi ñoom tey la ñuy wut. Ñoom dañuy jaay alquran ngir am alal, ngir am adduna, yow nag ngay jënd alquran ngir am Yàlla. Waaw, id hum yabiunahu xubban li aajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbika alwaali. Ñoom dañuy jaay alquran ngir am adduna, yow nag ngay jënd alquran ngir bëggoo bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Ma daaka illa li wajhi llahi jalla li kay tura gadan anta rabixu lgaali. Te loolu Yàlla kese moo tax nga koy def. Moo tax nag faw di nga am bénéfice, di nga am tonawu, dina am lu la Yàlla defal moom. Loolu moom Yàlla du ko sànk mukk. Sëñ Tuubaa dara wax ne dara jaam ji gën a kawe mooy jàng alquranul karim. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi. Moo doon diineem itam, diini kitaabul Mustafa la gayru. Ci la ngooyoon itam wax ne maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basiri al muini. Dama ngooy ci alquran nii ku ñuy wommat borom bët yu muuru, mooy li ñuy wax gumba, buñ koy wommat na muy ngooyee ci ka koy wommat noonu la ngooyee ci alquranul karim. Te daa giñ sax ne moom duma ko bàyyi mukk, walastu taarikan lahu wallahi. Wax ne ñooy samay Samay bu ma dee xeexit ñoom ñooy samay ngànnaay, ñoom moom alquran. Wa madaafi'i allati biha anfil ida wa biha yufaariquni anidun qasilu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridu lmaaridu. Wax ne mooy aljanaam fi ne, wax ne quranu rabbi lii janna, maanaam aljana la ci man moom alquranul karim. Moo doon àndandoom bi nga xam ne fu mu jëm mi ngee kub kaamil moom sëñ mag bi. Rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fi lbaxri xiina aduuru. Kon loolu mënta ànd ak murid yi di woyofal alquran wala ñu koy mën jàng, ñu ngi koy jàng bu baax a baax. Rawatina nag sëñ bi nag da leen a digal ñoom murid yi ñuy jàng alquran. Kullu muridin bi yeluutu fal yudim, maanaam da leen digal ne bépp murid bu aju ci man na ngay saxal tilaawatan li xayri dikrin qadrusim, na ngay saxal di jàng alquran. Wa laazimu tilawata alqurani fi llayli wa nahaari bil imkaani adim tilawatan lidal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi dum ya axi ala tilawati alkitab fa innahu yakfi alazaba wal itaab iqra'uhu fi lleyli wa fi nnahaari li wajhihi wa sirri wal jihaari. Daa digle ne guddeeg bëccëg bu leen dañ mukk waxtu ne dee leen jàng alquran, lum néew néew doonte ñetti isib la sax dee ko jàng ci bis bi. Kon moo tax ma waxoon ne jàng alquran daa bokk ci dundub murit bi. Waaw, sëriñ bi ci jamonoom def na lu yéeme ci alquran, te mooy dem nañ ba weeru koor wi des ñetti fan. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na mu ñëw na leen dama bëgg ngeen bindal ma kaamil ci ñetti fan yi balaa jant balaa weer wee feeñ. Te nam ko waxe woon mbooloom murid yi song ko, ñu bindal ko kaamil ci lu ëpp ñetti fan ci jamono joojee. Te kaamil booba bokkut ak léegi nga xam da ngay copier ak ay machine ak loolu, déet, boobu loxo moo doon bind, ñuy sot ay xalima defar ay daa bind ko. Bu yëggul bi itam ci at yi yëpp, at yi rek gis nañ murid yi daje ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, daje gi mu dajeeg borom xam-xam yaakaar naa ci la xew woon, wala ci lenn ci ndaje murid yi am na ci boo xam ne ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu daara alquran yi ci Touba daje nañ ci benn bis bind cib kaamil ci seen loxo. Ci biir murid yi itam ngay gis ku mel ne Cheikh Abdourahmane Lo, Sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne moom alquran jëpp da ko daan naafila ci ñaari rakka ci biir guddi gi. Maanaam kooku ab murid la, te ak naafilaam mooy alquran jëpp lay tareendoo ci ñaari rakka ci guddi gi, nga xam ne guddi gune it la ko daa def, da ko saxaloon diir ak dundam. Ci biir murid yi ngay gisee ku mel ne sëñ Mamoor Jaara magi mag, moom alquran jëpp la daan naafila ci 100 rakka ci biir guddi gi. Loolu it ci biir murid gi gis nañ ko ci. Sëñ bi àgg na ci jàng alxuraan du ko def muy ab sart ci yoon wi, ci ki nga xam ne moo jël wirdul maaxuus boog laa bëgg a wax. Sëñ Saliou mu baax ma wax na ne daana wax ne sëñ bi mas naa am jamono yoo xam ne dafa wax ne na ñëpp maase, da leen digaloon ñëpp di jàng 20 isib bis bu ne, sulusul Quran. Borom Daarul Muxti mii ma fii ma nekk nii moom Cheikh Abdul Xudus daana wax ne moom la daa jàng bis bu ne sulusul Quran, mooy 20 isib, nga xam ne ñetti fan yu ne mu daaneelub kaamil. Sëñ Saliou nee na booba ña nga xam ne mënuñu fëriñu woon ijji sax dañoo tàmbali booba di jàng ba mujj ñu mokkal alquran. Gën jaa néew fi ne nii ci Touba boo fa demee fi ne gën jaa néew di nga fa fekk junni junni daare alquran yoo xam ne dañuy jàngale alquran. Waaw, gën jaa néew junni daare alquran wax nañ ne ma nga biir Touba. Boo demoon fi ne tey ca maktaba bibliothèque bu Cheikh Abdoulaye boobee da nga fa gis ay téeméeri téeméeri kaamil yoo xam ne ay murit a ko bind, yoo xam ne dañoo mokkal alxuraan, yemuñu di ko jàng waaye dañoo mokkal alxuraan. Fi ne biir murit gi nii yaakaar naa maanaam gis famille boo xam ne amul ko ca mokkal alxuraan loolu yombul. Maanaam dañuy, maanaam waxuma la jàng alxuraan waaye dañ koy mokkal. Loolu sax yemul rek ci góor ñi, jigéen ñi sax fi ne dañuy mokkal alxuraan fii nii, loolu bari na fi lool wax dëgg yàlla. Tàmbale ci jamono sëñ ba nag la tàmbale woon, sëñ bi ñi ko wër ñëpp soxna yooyu dañ daan mokkal alxuraan, ñim dëkkoo woon ak ñi nga xam ne ñoo ko meññ ñëpp ay soxna lañ yoo xam ne dañoo mokkaloon alxuraanul karim. Fi mu ne nii ci réew mi bu ñu seetloo xeeti kaamil yi nga xam ne moom la ñuy jàngee alxuraan yi ci bari ay murit a ko bind, mooy kaamilub Cheikh Mouhamadul Moustapha ak kaamilub Cheikh Mouhamadul Fadil, kaamilu Soxna May Ak kaamilu sëñ Xaamidun Lo, kaamilu sëñ Jëmbu Xari Siise, ak kaamilu Alaaji Sëriñ Buso, Alaaji Sëriñ Buso Ilimaan, ak kaamilu Cheikh Abdou Lahad mu sëñ Sohibu ak yéen demee. Loolu ay lu mat 20 kaamil yoo xam ni murit yi xam nañ ko, muy ay mbind yoo xam ne dañ ciy jànge alxuraan, di ci jànge seen waqaf, yenn ñi mool ko, yenn yi ñu mool ko ñu koy wecc ko. Bu dee ci jigéen ñi itam gis nañ Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Cheikh Mouhamadul Bachir taxawal na daara ca Poroxaan joo xam ni xëy na études yi wala njàngat yi nga xam ne moom laa ci tiim ni yàgg na, waaye boobu dañoo xam ne gën jaa néew 400 yi xale yu jigéen ñaa ngi fay jànge. Yàgg na nag, maa ngi ko gisee yaakaar naa ci, maa xamul lu ma lii, maa ngi ko jël yaakaar naa ci gëstu bi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahin def, waxtaan bi mujj def ci alquranul karim. Rawdu Rayaahin gëstu boobu loolu lañ ci wax. Xam naa fi ne soppiku na moom bu baax a baax. Foofu it ba jamono it wax nañ ne booba la fa mokkale mat na 113 ci ñoo xam ne ñëpp ay jigéen lañ mokkal alquranul karim. Kon daal loolu mooy gàttalu moom murid yi moom lu tax ñu jàng xasida rek te duñ jàng alquran, loolu moom ki ko laaj may kan daa sori murid gi wala mu sori bërëb bi murid yi wala du déglu rajo yu murid yi ak waxtaani murid yi ak yu demee noonu. Wallahu taala alam.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci cloche bi.